Waaye gannaaw bu baayam doonee ab seex, dafa waxal boppam ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Booba leer gi feeña na ko ba mu ne jàpp naa ci mbincam Sëñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla ba mën caa àggale jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Lii la ko mbooloo mi toppee. Woote bi mën nga ne ci lii la tënku. Mooy Yàlla xamal na ko, Yàlla déey na ko, Yàlla baaxe na ko, defar na ko. Wëlbati ko nag mu yor ndigalal jottali leer gi nga xam ne cëpp na ci kawam. Te lii ku gëstu mbooleem turuxu suufee yi, lii moo leen taxoon a jóg. Ndax tariixa yi dañ ñoo woo ngir yemaluñu ci suñuy bopp wala ngir lan la ñuy doyee. Boo jàngee Masaalikul Jinaan di nga dégg Sëñ Tuubaa ne mbooleem tariixa yi fañ jëm mooy ci xadara suñu borom. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qat an ala sawaabi. Loolu mooy muy ci tijaan gi, muy ci xaadir gi, muy ci kum mën a doon ci xutbu yi, li leen tax a jóg mooy yóbbu ki leen topp fa boromam subhaanahu wa taala. Léegi nag buñ la yóbbee ba nga yegg, la mooy doon sa yittey tey? Sa ngërëmal borom kese. Moo tax sëñ bi ne la isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xëy su xasada. Murid mooy koo xam ne li ko tax a jóg mooy ngërëmal boromam. Waaye nag balaa ngaa mën a sàkku sa ngërëmal borom, dafa aaja ñu yar la, tàggat la ba nga xam ne nii ngay wutee ngërëm. Ndax xadara bu gën a sell, gën a tedd xadara suñu borom subhaanahu wa taala amul, yara di ko àggu fa. Kon ku la dig na da lay yóbbu ci Yàlla te yaru la, ku la dig na dina la àggale ci Yàlla te defaru la, kii mooy ki la nax. Cheikh Moussa nag li ko Yàlla suñu borom xamal ci darajey Sëñ Tuubaa mooy nan la ñuy tàggatee ruuxu, nan la ñuy yaree xol, génne ci mbooleem sikki yi. Su ko defee nit kooku nekk ku sell, nekk ku baax, nekk ku yiw, koo xam ne tey jii li jubluwaayam di maqsadam diiru dundam mooy ridallahi, te mooy ngërëmal boromam. Te àllaaxira kat, wa fil axirati azabun shadidun wa maxfiratu min Allahi wa ridwanun, li Yàllaa ñu ko wax. Am na koo xam ne mbugal lay dajeeg ëllëg, am na koo xam ne njéggalu Yàlla lay dajeeg ëllëg, waaye am na ci jaam ñoo xam ne ngërëmal Yàlla la ñuy diir. Cheikh Moussa, kum noppi ci yow, sa ngërëmal borom mooy sa pas-pas. Kum noppi ci yow nag, waxuma koy soog a tàmbali de, ndax école boo dem di nga fa fekk élève boo xam ne maanaam la tax a jóg école ba, programme ba lijjantiwu ko, waaye mënoo fexe ba bokkul ci élève yi. Waaye Cheikh Moussa, kum yar, tàggat la, jottali li Sëñ Tuubaa yekk ci moom, sa ngërëmal borom mooy sa pas-pas. Kii kenn du jotaay ak moom di xeeb kilifaam, waaye du ñëpp am loola. Yéen saa saam bi muy woote lislaam, am nañu wuy ji, am nañu wuy ji. Waaye boo xefee, boo toogee ak ñoom, mën ngaa xeeb yonent bi, mën ngaa xeeb lislaam. La ko def mooy programme bi yonent bi tëral, lijjanti wuñ ko, dañ koo topp ngir mbumbaay, rawatina bi mu xumbee nag. Njëlbeen nga dëggu mën naa dugal nit, waaye mu demee ba xumb nga xam ne ku duggul sax daanaka doo saf xorom, ku ne mën naa dugg, waaye ndax ña ngay topp programme. Kilifa gu woote dafa yor programme boo xam ne fii lay tàmbaleeg yow, fii la jëm ak yow. Moom muy def, yow ngay def, programme bi jàll ci yow. Waaye gis nga moom yitte ju mën a am, lu mu rëy rëy rëy, lu mu sell sell sell, segam yonti moo jéem ci nit tële ba Yàlla wàccee suuratu munaafiqoon, sàkkaa keneen. Léegi nag nan ngay toogee fële, xamoo ki topp programme bi ki ko topput, ràññeewoo ki ko topp ak ki ko topput, rawatina ñi ko Yàlla nattoo, nga xam ne moom bu doon ci sañ-sañu boppam bu leen mënoon a dàq ci école bi dàq leen, waaye Yàllaa yi def nitu Yàlla duy dàqe, ku ñëw mu téye. Tey naxante nag ngir defar. Waaye léegi boo xoolee ki nga xam ne pareegul ci moom, doxalul programme bëgg koo nattee moom ne xamul dara, mënta jàngale parce que élève am bu nilaar bii, déedéet, nilaar ga mën naa nekk ci élève bi.
Waaw, ci moom la nekk sax.
Ak kasa, waaye moom mën naa jàngale di. Te boo seetloo yonent bi ak ñi ko toppoon doy na sëkk misaal. Am na ñu ko toppoon ñoo xam ne ku leen xool, benn borom xam dafa wax ne alhamdulilah bi ma xamee lislaam soo koy xam jullit ñi, waaye xam na ne bu doon am na ci jullit ñum njëkk a xam lislaam du ko ñor, yoon saa sam du ko ñor, mën na leen a wedd sax far, daa mënta natt nag. Nit piir doo nattee ab école ci ay nilaaram, da nga koy nattee ñim jàngal ba ne ñii wóolu naa leen, jox leen sama diplôme, nga xool ba xam liñ xam wér na wérul. Su wéree na nga ne école ba baax na, su wéree de nga ne école ba xam dara xamuñu ko. Mais Cheikh Moussa ñim yar ci loxoom ak ñi nga xam ne yeewu nañ ci njàngaleem ak li ko tax a jóg, amul ku ñuy ñee ci taalibe laa la wax. Parce que ku sëñ Tuubaa defar sa pas-pas, bu ñu ko jàngee, xool sëñ Moussa Ka li muy wax, xool sëñ Bay Jaxate li muy wax, Cheikh Samba Diarra Mbaye li mu bind, xool mag ña, maam Thierno Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, li doon seen pas-pas ci Yàlla, mais loolu la ñu Yàlla baaxee ci daraja Cheikh Moussa. Xalaatuñoo wax lu Yàlla gërëmul, xalaatuñoo jëf lu Yàlla gërëmul, jéemuñ koo seq ak benn mbindeef.
Te njëkk ñu dajeek Cheikh Moussa meluñ ni. Moo tax ki teg fële di weddi naan dañoo yàqoo, ay yéeféer la ñu, maanaam da nga koy yërëm. Li ko ko yóbbee du dara lu dul umpale. Mi ngi mel ne ki lekk ba suur, yëg ne moom de sant na Yàlla ci lekk gum lekk, te oustaz Biteye kat moo ko jox mu lekk ba suur. Waa ji toog fële naan oustaz Biteye ku fanaan këram fande, te yow lekk nga ba suur toog. Kooku loo koy wax?
Waaw, wax dëgg Yàlla bokk ci mbaax de.
Bu dee te mu ngi, boo ko xoolee ma nga yooy di, boo ko xoolee moom ma nga yooy yitte woo lool siyaara ji oustaz Biteye ba mu bernde ko ni ma berndeel.
Bokk ci mbaax.
Bëri na kuy weddi nii lañ mel ak moom ci kër Cheikh Moussa.
Jërëjëf Alaaji Jibi Sey, wax nga lu am solo. Kon Cheikh Moussa, appel bi mu dem woote mooy xamal Yàlla nit.
Ak sa.